Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum mbokk internetu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñi ngi fi, dañu desandi ci biir Nord Foire, daral bi nga xamante ni ndaw yi réew mi ñoo fi investir seen xaalis, andi fi seen ay xar, di fi daan seen doole, di jaay askan wi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee côté bi, Parcelle wala fu ay munti jógee rek, boo ñëwee ñoom daanu la jaay xar. Tey nag ñoom la ñu bëgg dugg waxtaan ak ñoom fu prix xar yi toll ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom dañu koy nemmee ko waxtu wi bu lii nga xamante ne mooy événement Tabaski ñëwee, ñoom dañ jafe-jafe yoo xamante ne dañ ko ci am. La ñu bëgg dugg rek waxtaan ci ak ñoom. Dañuy ànd ak Mor, sunu cadreur, ñu dem dekk leen sunu micro, ñu wax ak ñoom. Dara lu waale mi ngi fi, Faramaare ni ñoom seen daral ñu ngi fi, dinañ leen jege tamit, jéem a xool ñoom itamit li ñuy taataan ci ñoom ay information pour dégtal leen ko yéen internet Feeling Dakar. Da ngeen may topp rek, ñu ànd ak Mor, ñu dem fa. Frère, maa lay nuyu.
Maa leen di fay.
Grand frère, ñu gis fête bi approché, Tabaski. Yow nga yor sa gétt di jaay si ay xar. Ñu bëgg a xam tout d'abord rek ndax xar ren cher na wala?
Xar, ah waaw, xar moom cher na moom, parce que lu tax mu cher mooy comme lu ñu tàmm wax rek, xont beeg moo métti, moo tax fu mu nekk nii xar yi mënul yomb. Tam bis toppatoo xar bi, teel a génne xar bi, xam nga ay frais daal, frais la daal, dépense yu bëri la, moo tax xar moom mënul yomb quoi. Waaw, malgré sax bon ñu naan xar dina am du am, même su fekkee ne xar dina am sax, bu ñëwee tamit je pense pas que prix bi wàññeeku aussi de waaw.
Question bi ñuy njëkk a wax ak yow rek mooy ndax sa gis-gis, yaakaar nga ne ren xar dina am wala dafay manqué?
Bon, d'après évaluation yu ñuy def, am na ñu bëri ñu ne woon sa njëlbeen ba xar du am, mais ministre bi xaw na dalal xelu gars yi, parce que nee na du état Mali bi jot na autorisé 5500 têtes pour ñuy dugg entre Sénégal ak Côte d'Ivoire. Bon, j'espère pas que dina doy, parce que autosuffisance xar bi ñuy soxla mënuñu ko am, parce que normalement ak crise bi am entre Mali ak Sénégal, yaakaar naa ñun Sénégal ñun waratuñu sa dépendre si kii nii Mali wala ay Mauritanie. Éleveurs dañu war a jug liggéey, ñu kii nii ñu liggéey, ñu produire, ñu xam ne carrément ni que suñu dëkk soxla na benn koom-koom boo xam ne li ñu war a produire si ay xar, ñu war nañ ko soxla chaque Tabaski bi nga xam ne dañ ko war a génne, duñ dépendre si benn pays, parce que il est temps, parce que Sénégal soo gisee tamit ay xar yu extraordinaire fi nekk. Soo gisee tamit comme exemple suñu race laadum bii ñu yor, war nañ mën a jël ay xaru ordinaire wala ay tulaabiir, jël suñu mal laadum yi xam ne dañ leen travail ay années pour dab fi ñu toll nii, ñu jël leen yóbbu leen si àll bi, ut ay tool yu mag, investir foofu noonu, produit ay tête ba nga xam ni ak Tabaski jotee lu mu bon bon sax dinañ am 70 % yoo xam ne Sénégal lay jógee pour Sénégalais yi mën ko jëriñoo.
Ngi nii toog ci géttu Faramareen yi, ki ñu jàkkaar loolu moom mooy Paco. Paco, ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi lay fay, kilifa gi.
Paco, tey dañoo doon def reportage ñuy par rapport ak fête bi approché ni ngeen doon ndawi réew mi jël seen ay millions def si di jaay xar. Ku ne xam na tamit diggante xar ak borom, jaamu Yàlla da ciy am. Mais tey ñu bëggoon ñëw seet si leen rek, laaj leen ndax am ngeen ay jafe-jafe ci li ngeen xamante ne moom ngeen di liggéey.
Waaw, jafe-jafe moom xam nga ni mënut a ñàkk ci àdduna. Déjà lekku xar cher na, événement Tabaski dafa metti ndax lépp da nga koy jënd, lépp da ngay jënd ba jënd ay pic yi ñu takkee xar yi, jënd buum par rapport ak ñiy toppatoo xar yi. Jafe-jafe moom mënut a ñàkk ci àdduna.
Ni mu am wala?
Bon, actuellement nii gisuma xar am moom. Je sais pas ndax si xar yaa ngi ci yoon bi ou pas, mais actuellement moom, bon, def naa le tour de presque Dakar, mais gisuma ci quantité suffisante pour population bi mën a soxla.
Peut-être d'ici dans la semaine, incha Allah.
Tamit askan wi am na ñoo xam dañu ragal génn sax, mais dañuy wax que xar dafa cher, dafa cher. Est-ce que yéen dund bi ngeen di dundal xar yi, xont bu ngi leen di xont moom mooy metti ba moo tax xar yi di cher?
Daanaka ñaari phase la. Premièrement, xar moom bu dëgg fa nekk Yàlla, soo bëggee, su dee da ngay def embouche pour sa xar lekk ba suur, nekk dans de très bonnes conditions pour nga mën a am qualité de viande bi nga soxla ak critère xar bi nga soxla, parce que critère tamit bokkul. Am na xar yoo xam ne soit dañuy njool gudd, ñooyu noonu ça dépend si ñuy lekkee. Mais par rapport xar yi nga xam ne dañuy ay métissage, dañuy am kees, ñooy dañuy soxla lekk ba suur, parce que ñooyu noonu en général ñoom la sa prix yi di gën a augmenté wu. Bon, secondo, état bi, bon, dañu war a jàppale parce que aliment bi cher na trop. Man soo gisee man jamono ji ñu toll nii nii, j'ai plus de 35 moutons. Bon, presque li ma dépensé ëpp na ay 300 000 jëm kaw, te cher na trop parce que xar yi ñu lekk ba suur, seen alimentation. Man damay alimenté moom, xar yi moom dañuy lekk matin, midi et soir. Xar yi mën nañ lekk trois fois dans la journée, parfois deux fois sax, pour économiser, pour am benn genre comme boog économiser aliment bi quoi, pour ma xam ne du ma mën a gagner à yenn yenn points yii nii. Loolu mooy arrivé. Mais état bi dañu war a jàppale, def subvention bi ñëwoon na bee passé, mais du subvention bi kese. Dañuy war a waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy jaay aliments yi, ñu jéem a xool ni ñuy jéem a organiser woo ñu wàññi aliment, parce que il fait excessivement cher. Parce que soo comprendre le fait que ñu jël xar yi, ñu jël aliment bi cheral ko yenn cher yu ëpp yi, loolu day gaañ éleveurs yi, surtout éleveurs yi nga xam ne ñooy doo dugg si élevage te xamuñ ni muy demee.
La moo tax xar di cher? Lekku xar bi ni ngeen koy jëndee mooy cher wala?
Non, xar moom boo bëggee dégg-dégg mënoo cee jaay boo ko yaree ba gañe ci munta ne. Diggante bi ngay yar, li ngay jënd ci xont day metti.
Moo ko yar ba génn, kon amour lay nekk.
Amour lay nekk rek. Waaw, booy yi Yàlla dogal nañ ñoom dem nañ ba am amour bi. Maanaam dafa laaj passion ak patience, mais xar moom mënoo koo jaaya jaaya jaay ba génn ci.
Lu pourquoi ba tax chaque année rek prix bi dafay gën a yéeg? Lan la xont bi ni ñu leen koy jaayee la?
Bon, non, c'est bon, c'est pas chaque année que xar di yokk, parce que am na benn année boo xamante ni xar dafay lamb, dafa bëri, ñii dañu doon bazarder seen xar. Peut-être moment bii nii ak crise bu am nii, xam naa certainement loo tax looloo tax xar cher, parce que lekk xar tamit bu fekkee bon xar yi boo xoolee seen xontul, le plus souvent matière bu ci gën a bëri dafa am blé, xam nga, dafa am blé, xam nga, ak yeneen produits yoo xamante ni guerre bu am entre Ukraine ak Russie, looloo tax prix yi gën a métti quoi. Voilà, boo xoolee ñun à notre niveau dañoo aj prix bi, donc du coup mënuñu tamit dépenser des sommes colossales ci xar ba pare ñëw di ko bazarder aussi quoi, voilà.
Instant yii nii soo doon xool prix corail Mali mu ngi doon jar ay 10 000 dem ba 11 500. Maintenant ça coûte à 18 500 jusqu'à 19 000. Ça fait excessivement cher. Loolu dafa métti trop. Bon, dina planifier plan wu éleveurs yu bëri. Bon, dina diise seen poche te affaire bi dina métti trop. Moo tax état bi rek mu si mën jàpp.
Tamit est-ce que nemee ko ngeen fi ay jafe-jafe, manqué ndox wala?
Non, fii moom comme chaque année moom dañuy sant Yàlla bu baax, ndax fii début bi dañ doon débrouillé wu di fay charrette mu ñu indi ndox, mais dina benn un certain moment waa SDE dañuy ñëw indi ñu robinet boo xamante ni c'est gratuit ak tamit installé ñu lumière quoi aussi. Moom ça va, moom amul jafe-jafe, benn jafe-jafe pour installation bi, et puis en plus c'est bien organisé quoi.
Mais léegi ñii nga xamante ni toog nañu seen kër, seen fit dalul ba ñu yaakaar ne yoruñu njëkk bi nga xamante ne war na ko mën a am ci xar, mais te ku ne xam na fii gettu Faramareen, ku ne xam na Faramareen ci social. Ñi toog seen kër ragal a génn, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga le problème en est que mooy chaque année Wally day dimbali ay doomu aadama, dina am ñoo xamante ni da leen di may chaque année, c'est-à-dire que daaw bu joxee 200, ren day joxe 300, chaque année day gën a yokk. Mais man xar yi ma yor fii dama koy jaay. Wally day ñëw jënd xar ni ma joxal diw, fay ma dem. Noonu la demee.
Fii ngeen nekk nii tamit, est-ce que ni ngeen fi am ay jafe-jafe ndox wala courant wala?
Bon, pour ndox bi y a pas de souci, amul benn problème, parce que du coup ma xool ndox bi ñëw na avant bi ñu installé, 2 jours après c'est la ndox bi ñëw.
Parce que gars yi dañoo ñëw def benn lancé benn communication. Bon, d'après communication bi ñu lancé, après léegi nag gars yi jéem a intervenir vite fait, ñu indi ndox yi ñu ñëw. Pour courant bi amul benn problème, dañ doon xaar ñëpp installé wu. Vu que ñëpp installé wu nañ ba pare, après courant bi ñëw na, instant sécurité totale. Gis naa ni sax depuis barki dem ba léegi gendarmerie à partir de 20 heures dañuy ñëw fii nii surveiller xar yi. Ñoom ñooy yor sécurité daral bi, point de vente Nord Foire bi, ñoom ñooy yor sécurité bi. Même matin bi nii sax ñoom dañuy veiller sécurité daral bi. Kon ça veut dire que lépp lu ñu war, lépp lu ñu soxla daal si wàllu sécurité am nañ ko, macha Allah, amuñu benn problème si loolu. Mais lan rek la ñuy war a jàppale si wàllu alimentaire bi la. Aliment bi cher na trop, nañu jéem a xool lu ñu jéem dimbalee, ñu jéem a wàññi aliment bi ba nga xam ni que dina mën a entretenir suñu jur yi complètement, ñu mën a produire xar yi normalement, mën a wàññi prix xar yi, def ba Sénégalais yëpp mën tabaski, incha Allahu rabi. Parce que aliment bi tamit su continuer nii cher, ñu ne jël suñu xar yi na nga ko wàññi, loolu du sotti. Parce que imagine toi tey soo naree jënd tey benn xaru 150 000, nga boo ko fay transport mu ñëw, nga ba jënd aliment bu cher, boo ko jox mu lekk ba suur, boo ko jox ngooñ mu lekk ba suur, yaa ngi comprendre? Loolu yëpp soo waree dépenser loolu, nga bëgg jël tamit jaay benn xar bi 70 000, 170 000, loolu mënu sotti. Xar bi lu mu bon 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 war na egg ay 190 dem ba 200 000. Loolu da nga si mën def pour mën ko génn, te loolu à peu près la rek. Yaa xool moo tax xar yi dañ si mën jaamu Yàlla kese pour le moment. Instant yi moom, wax dëgg fa neex Yàlla, pour dire vrai moom aliment bi cher sonal nañu trop. État bi nag moo si mën jàpp, xool ni muy regroupé éleveurs yi, association yi, ñu waxtaan seen biir, ñu xool na lañuy wàññi aliment bi, parce que en ce moment là il fait excessivement cher te sonal nañ trop sax, trop, waaw.
Bi dafa yéeg wala?
Prix bi mos a wàcc vraiment, prix bi mos a wàcc moom, à partir de 500 000 jëm kaw la.
Waaw. Fii nemmeeku ngeen fi ay jafe-jafe, maanaam ci wàllu ndox wala courant?
Waaw, en fait man nag Yàlla dogal na ni dafa am chaque année ku may defaral courant bi, muy Ousmane, mooy suñu technicien bi, moom mooy ñëw defaral ñu courant bi balaa gars yi di ñëw. Moom defaral na ma courant bi, ndox bi it booy ñoo koy gérer. Waaw, amuñu fi benn jafe-jafe wax dëgg Yàlla. Te it xam nga Yàlla dogal na ni Nord Foire moom benn bopp la. Grand yi fi nekk yëpp, ñëpp benn lañ, dañu jàppee kon suñu bopp, ñu doon benn ñun ñëpp, waaw.
Te sécurité tamit?
Non, sécurité moom ça va moom, doo fi dégg ñu naan sàcc nañ diw xaru jàmbur wala neneen. Fii moom daanaka xar yi des fois mu tekkee ku dem ci yeneen dara li nga ñëw fekk def nga foog ni dañ ko sàcc alors que dafa réer. Mais ku dugg ci daralam yow di nga xam ne xar bi sa xar, da nga koy jël takk ko fenn foo xamante ni ku ñëw di wër dina ñëwee dina xam ne ni fii xaram la, voilà.
Lan ngay wax ñi toog seen kër te yaakaar ne xar dafa cher ba du ñu ñemee génn, lan nga leen di wax?
Bon, nañ jël na ñëw rek xool ak affaire yi moom, ça dépend ci kii jaay rek, ku ci nekk yow sa stratégie de vente quoi. Am na ñoo xam ne seen xar dañuy koy cheral rien que pour xaar, maanaam jëm am jëm fi am yenn somme yi, mais am na seen xar dañuy wàññi prix bi bu mën dem jënd jaayaat, loolu la. Mais nañ ñëw rek, waaw, bu ñu waxtaanee rek jubóo, waaw.
Mbokk internetu Feeling Dakar, gis ngeen li nga xamante ne waxtaan bi nga xamante amal nañ ko ci diggante éleveurs yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci daralu Nord Foire bi. Gis ngeen li la plupart li ñuy wax mooy jafe-jafe bi ñuy dund mooy cherté bi nga xamante ni dund xar bi cher na ko, maanaam jafe-jafe. Gis ngeen ndaw loolu di Babacar, moom itamit wax joo am solo gi nga xamante ne wax na ko ci. Te askan wi tamit ñu leen di wax rek, comme dégg ngeen ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy jaay, nee nañ leen bu leen tiit parce que seen ay xar moo ngi fi. Gis ngeen daralu Faramareen bi tamit ba ñu fa demee, ki ñu fa fekk moom itamit muy borom bërëb bi, li waxtaan añ ak moom waxtaan wu am solo. Mais dañ leen di wax rek, képp koo xamante ne sa njëgu xar ama matagul wala amagoo ko, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom te yéene la ko, Yàlla na Yàlla defal tawféexu nga am xar. Mor, maa ngi lay ñaanal, sama cadreur bu mag bi, yow amagoo xar, Yàlla may la nga am xar. Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na ñu tabaski si jàmm ak salaam. Jaa ngeen jëf, ba beneen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.